Asalaamualeykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com, ni ñu koy faral rek di leen ko baaxee di seen jotaay bi nga xam ni daañ ci waxtaan ci poñ yoo xam ni dina jëm ci wàllu xam-xam, ci wàllu ñaan Yàlla, waaye itam ci wàllu pàcc. Tey itam mbokk yi, ni ñu koy waxee saa su ne itam, ñu dugg ci yenn gox-goxaat, waaye yaakaar naa ni bu ñu jàkkaarloog jëmm ji baax ji lee xam ne mooy Serigne Saliou Cissé Kaana, dootu ñu ko présenté mboolem téléspectateur bu internet bu inforewmi.com, ndax yàgg nañ ko xam muy jëflanteeg jaamu Yàlla yi bu baax a baax a baax ak mboolem ñi nga xam ne rek ñu ngi ko yittewoo. Serigne Saliou Cissé Kaana moom lañ fekk ci fii ci diwaanu Wakam, Cité Avion, en face pharmacie Moussa, ñu xamee ko ci pharmacie Mame Seynabou Diagne. Dañ koy daal di jox kàddu gi mu neen téléspectateur bu internet bu Info Réew Mi ginnaaw suñu dellu si waat. Serigne Saliou Cissé Kaana, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mahamadul Amin, ñu ngi lay nuyu, di la fay, di la ziyaara, di nuyu ñëpp ñoo xam ne ñu ngi ñuy xoolaan ci réew mi ak ci bitim réew. Di leen wax ne rek ñu ngi dëkkee fii ci Wakaam, Cité Avion, en face pharmacie Moussa, étage bu zone bi jàkkaarloog moom. Boo taxawee fa foo ne Serigne Saliou Cissé rek, dañ la wan kër gi. Amul jàdd, amul fenn. Kër gi ak pharmacie bi ñoo jàkkaarloo, ñoo siq tali bi. Kër gi it, oto yi nga xam ne dinañ fi ñëw, ci yi gën a yomb mooy 67 bi ci buntu kër gi lay jaar, 43 bi ci buntu kër gi lay jaar, 219 bi ci buntu kër gi lay jaar. Yii boo ci duggee, macha Allah, dañ lay indi ba ci buntu pharmacie bi rek, nga wàcc yéeg ci kaw, doo dox. Kër gi jafewut a ñëw. Waaw, ñu ngi nuyu waa Wakaam yëpp nag, di nuyu ñi nga xam ne ñooy suñuy dëkkandoor, ñi ci suuf ak ñi nga xam ne ñoo fi ñëw yëpp daal, Mouhamadul Amin.
Tey Serigne Saliou Cissé, poñ bi may ubbeeg yow moom lay njëkkee ci poñ mu nekk loo xam ni tam dégg nañ ko nag ci jamono yi, tax ma ñaanaat la tey jotaay bi nga may ma ko, muy ndombo Serigne Saliou Cissé Kaana yi nga xam ne génne na ko. Mu mel ni du benn ndomba, dafa mel ni ndomba Serigne Saliou rek la ñu dégg, waaye ndomb yi mu génne xanaa du benn.
Déedéet, du benn. Ndomba yi du benn, ndax ndomba yi am na ci ndomba goo xam ne dañ ko tuddee pakk buy wëttu. Boobu mi ngi dox ci wàllu képp koo xam ne da ngay jëfandikoo waruwaay, moo xam oto la, moo xam avion la. Suñ ko jëlee ëw ko boole ko deru golo, ni Yàlla tàggatalee golo kaw, nga xam ne du lat, du daanu mukk, te duut ne moom moo ko bëgg. Soo ko defee, incha Allah rabbi, waruwaay doo ci am benn problème. Waruwaay boo dugg da nga wàcc ci jàmm, doo accident. Même bu fekkee waruwaay bu nar accident la, Yàlla dana la jubbante ba nga aw feneen, waaye boobu doo ci dugg.
Moom mooy ndomba gi nga xamante ni moom boobu spécial pour wàllu l'accident lay dox.
Wàllu accident ci lay dox. Ci wàllu, ndax accident yi bëri na trop ci réew mi. Bëri na ci réew mi, te daal réew mi nit ñi war nañu gën a jublu ci wàllu boobu, surtout chauffeur yi war nañ di ko am, chauffeur yi di ko am. Ndax benn waaye defal naa ko ko, gis nga oto bi kerek bi mu naree am problème, moom dawalul ko, keneen moo ko dawal. Waaw, otoom bi moom, kerek bi oto bi naree am problème, keneen moo dawal oto bi, waaye moom du moom. Kon loolu ndomb ga am solo la ci wàllu ñi nga xam ne ñoo yore waruwaay yi.
Waruwaay yow yaa koy jëfandikoo yow sa bopp, wa ilaa tam da nga koy takk leen loo xam ne ci machine bi ngay dawal muy xam oto bi wala?
Waaw, bu la neexee, am na loo xam ne moom dañu la koy defal spécial, nga def ko ci radiateur bi. Loolu moom tam pour wàllu oto la. Soo ko defee, oto boobu kenn du ko saas. Waaw, du accident, du fer lu mu wartu fer, loolu yëpp Yàlla dana ko ci musal. Am na boo xam nag nit ki nga xam ne amewul oto, moom moo koy jël def ko téere wala ndomba, takk ko ci ndiggam. Te loolu ñu ngi koy def defin bu yomb boo xam ne dañuy jël léegi papier bu nooy bi, ci lañ koy liggéey, nga xam ni ki mën a takk téereem dafay mel ne takku téere yu yem. Xale mën na ko takk, mag mën na ko takk, ñëpp mën nañ ko takk. Dañ ko organiser daal ba nga xam ne macha Allah bi nit mën na koo takk te du ko déranger, surtout jigéen ñi, surtout góor ñi, surtout mag ñi, ñëpp mën nañ ko takk daal.
Gis nañ beneen ndomb bi tamit, mu mel ni ndomb bi dañ ko gis mel ni couleur gi dafa ñuul. Benn mel dafa xonk, waaye boobu nag ndomb yi moom, ndax man na ma bëggoon naa jàkkaarloog moom de xanaa.
Waaw, ndomb yaa ngi nii. Dafa am ndomb boo xam ne. Gis nga ndomb gii. Ndomb gu yéeme la ci wàllu kaaraange.
Bii nii?
Waaw. Bii fi mu toll nii deru bëy bu ñuul lañ ko ëwee. Bëy bu ñuul kukk moom lañ ëwee ndomb gi. Xam nga bëy.
Lu waral lu ñuul kukk bi?
Waaw, xam nga maanaam lu ñuul sutura la. Xam nga guddi dafa lëndëm. Lëndëm googu nag sutura la ci Yàlla namm. Tey bu guddi jotee, bëy bu ñuul bi mën na jaar fii te doo ko gis. Waaw, moo tax ndomb bi boo ko takkee, maanaam ni Yàlla suturaale, nu mu defee guddi muy sutura, yow noonu la lay aaree. Kii mooy delloo tooñ.
Bii mooy delloo tooñ, li ma koy dégg-dégg, waaw.
Kii mooy delloo tooñ. Ndomb yi dafa am ndomb bu ñuy wax delloo tooñ. Am bu ñuy wax wegeel.
Wegeel.
Waaw, wegeel.
Moom ci li muy dox wegeel moom?
Waaw, moom képp koo xam ne da nga bëgg nit ñi weg la, respecté la. Kooku, waaw, fonk la. Kooku moom bu ñu ko liggéey dañ koy boolanteeg bopp jaanu ñàngoor. Moom lañ ngay jël sox ci liñ liggéey ba pare ëw ko jox la ko. Képp koo xam ne jox nañ la ko, am na benn waay bu ma ko yónnee fan yi, dafa ne ma dëgg dëgg bi ma yoree ndomba gi ak bi ma ko yoree wuute na. Mu ne ma léegi gis naa ni ma nit ñi joxee cër. Képp koo xam ne da ngaa bëgg foo dem ñu jox la cër, wegeel ngay uut. Waaw, am na bu ñuy wax it diggu saaye. Moom boo ko takkee, képp koo xam ne daf la tëkk ko dem ba yegg ci ne la yow dinaa la duma, ne ko waxoo dëgg.
Moom diggu saay.
Moom diggu saay.
Xanaa kooku ci moom ki wàllu xeex lay dox moom xanaa?
Wàllu xeex, kooku moom dafa soxor, ko moom day xeex carrément. Kooku moom day xeex, kooku moom damay wax ne képp ku ko am di nga duma sa noon ba tëyite sa loxo du ko laal.
Yow fa nga toog rek ngay toog. Su jógee di la fexeel moom gis ay bagages.
Dama am benn jigéen bu ma ko fi defal.
Waaw.
Ndaw si nee na ma keroog dama toog ci benn mbooloo, am beneen jigéen bu jóg wax lu yéeme ci mbooloo mi. Mu ne ma jóg taxaw ne ko yow li ngay wax tegoo ko fenn, yow li ngay wax du dëgg. Mu ne rek mu buur ne daf may jëmal si. Mu ne ma waaye gis nga bi mu daanoo, mu ne ma loxo bi dafa am problème. Waaw, mu ne ma ne ko mu ne ma boobu maa ngi takk téere bi. Ma ne ko mooy diggu saay kii moom, man ci sama bopp sax am na ñoo xam ne sawaruma ci liggéeyal leen ko, ndax dama koy, képp ku ma koy liggéey dama lay wax ne di ko denc. Ndax moom dafa soxor, day xeex.
Ban ci?
Mooy diggu saay, diggu saay.
Waaw, ndax ñëpp ko war a jëfandikoo par exemple? Am na ñoo xamante ne dañoo seen xol dafa gaaw a jóg.
Moom déedéet, du ñëpp ko war a jëfandikoo. Te it duut foo jëm di ko takk, ndax feeg yaa ngi koy takk say noon duñu am jàmm, dañu am problème. Waa bitim réew yi am na ñu ma ko ci defal ñoo xam ne dañuy nekk ci ay place liggéey, tubaab bi di leen xeex wala seen moromi nit ñu ñuul di leen xeex. Waaye suñ ko amee dañuy gis ne ñooñu sax dañuy am problème. Dañuy mujj macha Allah waat ma ne ma wax dëgg Yàlla daal, am na koo xam ne benn jigéen, sama xarit Adja, bi mu ko yoree nee na ma fii de néew na ku fi am sax 6 mois, te mu ne fi mu toll nii maa ngi fi bëgg yàgg de. Waaw, te pexe mu nekk, pexe góor ji, xam nga foofu dafa bëri ay góor jigéen. Waaw, góor jigéen yeeg yëpp ko dañ koy fexeel, waaye dara du sotti. Dara du sotti, dara du sotti. Lépp lu ñu ko fexeel rek, fexe moom day yàqu. Mooy diggu saay. Am na it bu ñuy wax sayful aadaa yi. Kooku moom soo ko mënee moom da nga koy jàng rek, boo ko mënoon ñu bindal ko nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Moom jaasi la. Képp koo xam ne toog na di wax ci yow lu ñaaw wala di def ci yow lu ñaaw.
Waaw.
Kooku moom yuhliku sariyaan.
Maanaam?
Maanaam dafay alaku wala dafay gis alkande, dafay gis daal lu ko tiital. Moom boobu ba tey it am na. Am na it beneen boo xam ne moom bu ñu ko liggéey dañ koy boole deru golo, ñu koy wax loo yóotu jot ca.
Loo yóotu jot ci.
Waaw, loo yóotu jot ci.
Xanaa kooku mooy dëpp daj moom.
Waaw, kooku moom boo ko takkee tey ngay am xalaat di rêver naan man, surtout ñu nekk bitim réew, ay man bu ma amoon jotoon sama kayit yi, ay kayit yi di ko xalaat di kii. Boo ko takkee ren ba déwén, incha Allah rabbi da nga du yegg déwén sax, waaye boo ko takkee léegi tey li ngay yóotu nga jot ci, moo xam liggéey la, moo xam ay kayit la, moo xam lu mën naa ko doon, waaye boo ko takkee incha Allah rabbi loo yóotu da nga ci jot, amul benn sikki sàkk, mooy loo yóotu jot ci.
Waaw kay. Léegi ndomba gu xonk bee may seen, mel ni dafa am ay petaaw ca gannaaw. Kii moom, kii ci lu muy dox bii?
Waaw, kii moom day dox ci cat. Cat lay dindi. Cat ak liggéey. Moom boo ko takkee moom tam dana la aar ci liggéey. Xam nga bële, bii mooy, waaw.
Waaw, bii moo ànd ak bu kii, bëy, deru bëy bu ñuul mu, waaw.
Waaw, kii mooy delloo tooñ.
Delloo tooñ.
Kii mooy delloo tooñ. Kii moom mooy day dindi cat.
Day dindi cat.
Waaw, cat. Petaaw day dindi cat. Nit bu ko cat jàppee dëgg-dëgg sax dañ naan la takkal petaaw. Wala nit bu fekkee ne dafa nekk kuy koo xam ne nit ku bëte la, ku ko gis xool rek da nga ko xoolaat, dañ naan la takkal petaaw. Petaaw day dindi cat. Asumala nag li nga xam ne moom lañ ci def, ndax ñun xàmmee nañ aaya yi nga xam ne mooy aar ak aaya yi nga xam ne mooy lore. Ndax alxuraan nag bu ñu Yàlla ne maa faratnaa fil kitaab min shay'in, mooy alxuraan ji bàyyiwul dara. Xam nga tabbat yadaa, kenn du ñaanal nit di ko jàng, ndax saar bu tàng la. Waaw. Su ko defee am na aaya ci alxuraan yoo xam ne maanaam aaya xeex lañ, aaya yu tàng lañ, yooyu kenn du ko jëfandikoo ci lu baax. Waaye su fekkee ci safaan la nga koy jëfandikoo, am na yoo xam ne dañuy défendre nit. Su ko defee ñun nag yooyu gëstu nañ ko ba xàmmee ko, moo tax ñu di ci liggéey ay ndomba yu doy waar. Ndomba daal ñu ci liggéey yoo xam ne yu wuutee lañ, yoo xam ne amul daal képp ku ko jëfandikoo ren ba déwén da ñuy wax ne am nañ yokkute ci loolu, incha Allah.
Kii de xanaa da nga ma ci jox moom, ma ci ber benn benn waa inforewmi.com, foofu ñu am ci bii moom.
Waaw, kii moom danañ ci am bu soobee.
Ah, kii moom tabarkàlla. Sëriñ Saliou Cissé, ginnaaw si ndomba yi, da ngay dégg ñoo xam ne dañ koy, ñoom it dañuy dugg ci point boobu naan dañ koy aayal. Takk daal, fu dëgg Yàlla daal, moom daal moom gëmuñu ko, dañ ko sib tamit. Lan ngay wax ci loolu tamit? Tamit dafa bokk suñu culture, am ñoo xam jàpp nañ suñu culture la, am ñoo xam ne gëmuñu ko.
Takk alxuraan daal, képp koo xam ne da ngay tàllal yoo xam ne allahumma. Ki ko mënoon nag, ki ko mënoon dañ ko koy bindal mu takk ko.
Doy na waar, doy na waar moom.
Yow mi jàng ba mën a taxaw ne yow allahuma mu wax wax ju toppalante ju nit mën a xam. Am na koo xam ne lott na ci loolu. Kooko nag dafay ut téere takk ko, heure bu nekk mi ngi ànd ak loolu. Nga xam ne alxuraan du wut rek jàng, du wut rek firi. Waaye alxuraan dañ koy takk, dañ koy naan, dañ koy sangoo.
Alhamdulilah.
Dégg nga?
Loolu am na solo.
Alxuraan mooy lépp. Waaw, alxuraan mooy lépp. Takk dara newut ci alxuraan, dara newut ci. Te damay faral di wax ne alxuraan yàlla moo ko wax, garab yi yàlla moo ko bind. Kenn mëntu bind benn garab wala nga doxloo benn sànqaleñ wala kii, kenn mënut ko, benn mbindeef mënut ko. Yàlla rek moo ko man. Yàlla mooy dundal, yàlla mooy rey. Kon nag yàlla moom moo wax alxuraan, moo bind kii. Xam nga ñun Afrique lu ñu tardeel ba tey mooy dañuy yeewoogut. Yeewoogut mooy nit dafay nekk ci li nga xam ne nit ñi dépassé nañ lii bu yàgg. Au lieu ñu amélioré ko, fexe teg ko ci route bu baax a baax a baax, mu avancé xam-xamu tey, bu ëllëgee ñeneen di ko yokk ci, ñeneen di ko, waaye dañuy toog fi di ko critiquer.
Di werante.
Di werante. Tubaab yi moom di dem rek. Xam nga tubaab yi.
Mais fii réellement damay dégg leen ñun sax am na tubaab yoo xam dañuy takk de.
Waaye tubaab yi dañuy takk.
Waaye loolu moom doy na war de.
Ah, takk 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 mooy li ma wax rek. Képp koo xam ne mën nga toog nga ne allahuma, am na koo xam ne manul loola. Ki manul loola nag dañ ko koy defal. Te benn borom xam-xam dafa waxoon mu ne nit ki nim sañ a tàllalee loxo yàlla ñaan ko, noonu la sañ a bindee yàlla ñaan ko. Xam nga yow tey président de la république man nga jàkkaarloog moom wax ko sa soxla, waaye man nga bind leetar it kii posté ko, yónnee ko ko. Su ko defee moom du tere dana xam li ci nekk, dana xam lan mooy sa jubluwaay. Su ko defee it yàlla it noonu la. Yàlla da nga bind def sa yéene yépp mu nekk ci sa yaram heure bu nekk. Yàlla moom xam na li nekk ci li nga ci jublu yëpp, xam na ko. Su ko defee mu defal la ko. Am na loo xam ne yàlla moom moo la ko war. Nit ku dund da nga lekk, da nga naan, da nga doo deete sa dee jotut. Waaye nag teraanga moom dañ koy warlu, xam-xam dañ koy jàng. Dégg nga, loolu soo ko defee moom yàlla yenk bala la ko, incha allah.
Am na solo. Sëriñ Saliou Cissé, fi may daanale di tëj ci bunt wi muy ndomba yi nga xam ne dégg nga ni nga ko limee, mu nekkul benn du ñaar, tabarkàlla, yaatu na. Li leen li toj ndomba yi, am na ñoo xam tamit dañuy yor ndomba yi, dëgg la mu leen di jariñ, waaye léeg-léeg dinañ dem ba benn jamono mu toj te duñu yëg ni lii toj na.
Waaw, loolu man de képp koo xam ne woo na ma ci yooyu ne ma ndomba gi lu koy toj, dama naan la alxuraan la, na nga ko sellal. Laa yamassahu ilal mutahharuna la alxuraan wax. Mooy alxuraan boo ko yoree na nga ko sellal. Boo ko sellalee dana la jëriñ. Jëriñ boo xam ne ndax nit ki bu takkee ndomba yi, li ci ëpp mooy bu mu sëy ak jigéen bu dul soxnaam. Loolu daal moom bokk na ci li nga xam ne moom danañ ko ciy teet bu baax a baax. Képp koo xam ne am nga ko, même sa soxna sax booy joteeg moom denc ko ba pare ca, soo paree balaa ngay takkaat ndomba gi sangul sangu farata ba pare nga soo koo defaat sa ndigg. Bu fekkee jigéen la nag moom am na yu ñu koy defal yoo xam ne ndax ndomba yi daanaka bu ñu ko ëwee moom sangewu na, ndax nit ki mi ngi mel ne li ne ci dënnam buy dugg ci duus beeg fu mën a dem mi ngi ànd ak moom, waaye waxut ko ci duus ba, waxut ko ci duus ba. Ndomba gi dañ koo ëw defar ko ba nga xam ne man ngaa dugg ak moom sangu yu bari. Comme boo ko teg am na ñoo xam ne seen xel neexut te ndomba gi balaa nga ci jot mën nga ciy def fere sa xaalis. Bu fekkee da nga koy tekki tekkiwaat mën nga ko fàtte. Bu fekkee jigéen la moom dañ ko koy defal téere yu tuuti, téere yu yem yoo xam ne daf koy takk, su ko defee daf koy jëriñ. Waaye ñoom am na nu ñu leen koy waxee sax ba nga xam ne suñ ko defee maanaam fu ñu toll mën nañ di ànd ak moom te daal du yàqu.
Am na solo.
Incha allah.
Tabarkalla.
Ndax am na téere yoo xam ne tey bu fekkee comme jigéen bu bëgg am doom, dañ naa la takk ko, boo ko takkee booy sëy doo ko tekki, te alxuraan la, te boo ko defee rek gis ci résultat, ndax ñu ngi ciy jëflante ak ñoo xam ne fii ak bitim réew, macha allah, képp koo xam ne da nga bëgg am njaboot, suñ la ko jëf defalee téere bi, defal la saafara bi, benn mi nga boole ko yàpp, boole ko bokk ak sa jëkkër def ko supp lekk, loolu macha allah ñu bari ñu ngi ciy jaaree di am njaboot daal, incha allah.
Yaakaar naa loolu leer na, tabarkàlla. Mbokk yi, dégg ngeen ci xeetu ndomba yi, waaye tamit gis ngeen tamit nee na alxuraan dañ koy sellal. Loolu taw faw ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax. Sëriñ Saliou Cissé, mu mel daana dégg ci jamono tamit ngay wax loo xam ni xam-xam gu raar la laay wax, ah, muy pàcc semmiñ. Pàcc semmiñ googu ci li muy dox dañ koy faral di dégg, pàcc semmiñ gi, pàcc semmiñ Sëriñ Saliou Cissé kaana gi.
Waaw, pàcc semmiñ bi mi ngi dox ci nit koo xam ne dafa tële.
Maanaam ku mënul dara dara.
Mënul dara, koo xam ne da nga yore woon kër di doxal sa kër, nekk ak say soxna, dem ba ci kanam tële dab la, wala ñu takk la xala, wala yu demee noonu. Bu fekkee daal duul judduwaale, boo dikkee moom incha allahu rabbi dañ koy dindi. Am na ci ay xale yu góor yoo xam ne dañ leen di may soxna, Ñi am problème mu ànd ak ñoom, waaye buñ dikkee fii, buñ leen defalee li ñu leen di defal, buñ demaat, buñ dikkee dañu woon alhamdulillahi rabbil alamin, moom yoon bi moom sant naa Yàlla. Am na ci benn waay boo xam ne taximan la. Heure bu demaan dëkk ba dikk, bu dikkee ndekk affaire bi daf koy jaaxal, mu déglu benn waxtaan bu ma def. Mu ñëw fi, bi mu fi ñëwee ñu defal ko, ba mu demee ba mu dikkee direct la def fi dikk ne ma: "Sëñ bi, mën naa mun wax dëgg Yàlla, yoon bi moom def naa lu leer moom. Yoon bi moom alhamdulillahi rabbil alamin." Ma ne ko waa, mi ngi noonu. Am na koo xam ne maanaam takk jabar tële moom la sentiroot ci boppam, ma nga xam ne nee na ma jaar naa ci fanweeri sëriñ ak nangam. Waaye keroog bi mu dikkee fii, bi ñu ko defee li ñu koy defal ba pare, dama ne ko demal nga takki soxna. Mu dem Fuuta takk soxna. Bi mu takkee soxna ànd ak moom correctement ñëw moom Dakar, fi mu dikkee li mu njëkk a wax mooy: "Alhamdulilah, maa ngi lay sant ndax takk naa soxna ba dikk naa ànd ak moom." Ma ne ko: "Ah, naka nu mel nag?" Mu ne ma: "Moom kay wax dëgg Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamina, wér naa, paas boobu moom tëj nañ ko, xanaa nañ ubbi beneen paas." Te comme noonu laa koy faral di waxee, bu fi nit dikkee ak soxla bu manti ka doon, su ma ne la dana faju, moom danañ dem ba jàllal bi paas boobu dem ci beneen paas. Incha Allah. Waaw, ba mu dañ koy jéggi.
Waaw, léegi fi may bëgg a dugg noonu ci wàllu néew kàttan, wax nga ko ci pàcc semmiñ bi. Am na ñoo xam ne xëy na dinañ dem ba seen yos chronique mooy tax pàcc bi soog a jóg. Ñi nga xam ne tey dañ laa sori, newuñu fi, pàcc bi noonu naka la ñu mën a jotee ci loolu?
Waaw, am ñi nga xam ne dañoo sori, dañ koy def saaru butéel, ci lañ koy def. Am na nuñ koy liggéey yónni, suñ defee loolu la ñuy wax saaru njaq. Suñ demee ñoom dañ koy naan, am na ay Alxuraan yu ñu koy boolanteeg ñi di ko naan, bu ñu ko naanee day tekki seen sëddiit yi. Ndax xala moom nit ku tële dafa mel ne dañoo fas sëddiitam, bu ñu ko defee da koy fecc par ndànk-ndànk. Buy commencé jóg nag da nga gis nit ki naan la mën naa, waaye nag du ma ci yàgg. Waaye da ngay dem ba ci kanam gis ne mu ne mën na ci yàgg bu baax a baax a baax. Te it nit ñi nañuy fexe di sëyee comme seen kàttan, waaye buñ di def loo xam ne nekkul naturel ci ñoom, comme bëgg sëy rek, bëgg guddi gi neex tax ngay dem di naan ay doom wala ngay dugg ci yenn yi, yooyu baaxul. Da ngay dem tuuti nga gis ne sëy sëddit dafa nagam, dafa nagam, loolu baaxul. Nañuy sëy kem li tolloog ñoom. Dama néew kàttan loolu.
Ndax waaye sëñ bi, sëñ Saliou Cissé Kana, am na ñoo xam ne loolu kersa la goo xam ni pour ñu taxaw wax ko problème la ci ñoom ngir seen jàngoro googu ñu mën koo siwal.
Waaw, xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am lu mu waxoon ci benn hadis, mu ne waa ci gàttal daal daf ne ñett ngi yoo xam ne duñ doyal ñett. Waaw, mu ne suuf du doyal ndox. Suuf lu Yàlla ji taw taw taw, ñaari fan ñett rek nga gis mu ngiis, suuf si soxlawaat ndox. Jigéen du doyal góor. Waaw, jigéen góor loo mën a sëy du tere jigéen ji léeg-léeg mu wan la ne la boo dollee war ma jël. Kon waaw, kon nag su ko defee li nga xam ne du maanaam mënoo ci def lu doy, da ci def loo xam ne rek moom nga tolloo. Waaw, moom nga li bon daal mooy manuma, manuma. Te it waxambaane yi nañuy bàyyi xel ne waxambaane munul, warul mën a sëy lu yàgg. Yow dëkkoo ci jigéen, amoo jabar, tasantaa nga ci juux. Su ko defee sëy normalement da ngaa war a teel a daanu. Bu fekkoon ne da ngaa néew kàttan mooy doo teel a daanu, mooy ci waxambaane, ndax deret ju ndaw nga yor, sa xalaat mi ngi dox bu baax. Li kii ngay jëflanteeg sa xel mi ngi ci moom bu baax. Normalement mi ngi mel ne rek comme ni ma koy faral di misaale, ku lay fayee ko bor fekk nga am ko, da nga koy jox. Bu fekkee amoo ko na nga fay nekk naan ko tey ëllëg suba nii naana na le. Loolu moo ci nekk.
Loolu day na waar. Jërëjëf Sëriñ Saliou Cissé Kana, tawarkàlla ci dégg ngeen wolof yi nga xam ni dégg nga léeg-léeg muy waxee fu sori lool, waaye itam mu nekk foo xam ni itam fu jegele yéen ñi nga xam ne yéen a am dégg-dégg lool. Jërë ngeen jëf ci seetaan bi ngeen xam ne yéen a ngi koy topp saa su nekk ci jotaay yi nga xam ci wàllu xam-xam la, waaye itam ci wàllu li nga xam ne wàllu paj. Sëriñ Saliou Cissé Kana, mu mel ni waxtu bi ñu jagleloon ndar na képp. Lan ngay tàggatoo askan wi, téléspectateur bu internet bu inforewmi.com?
Kon daal lañ leen di tàggatoo rek mooy ñu ngi leen di jaajëfal yéen tam, seen liggéey rafet na, seen liggéey rafet na, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Di wax rek képp koo xam ne soxla nañu ci 77 734 36 37, boo ñu ci wooyee da ñu jot, wala ci 70 715 74 52, boo ñu ci wooyee da nga ci jot. Ñaari numéro yooyu nag am nañ WhatsApp, képp koo xam ne da nga nekk bitim réew, ndax ñoom woote WhatsApp bi moo leen di gën a noppal. Bu fekkee seet la it, bu ñu la ko seetalee mën nañ la ko defal ci audio. Su ko defee nga déglu ko bu baax a baax a baax, nga xam liñ la wax, te seetlu daal lu am solo la. Mouhamadul Amin, kon ñu ngi leen di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu dolli rek di ko santaat di Sëriñ Saliou Cissé Kaana, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala, nañ koy faral di waxee, di ko delloo, ndax itam kuy dimbalanteeg jaamu Yàlla itam di leen jariñ lool. Di ñaan suñu Borom guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak taysir, defal ko najaaxa, defal ko saxat daareeni, defal ko salaam ci barke yonent bi, mu yàgg lool di jëflanteeg jaamu Yàlla yi, yàgg lool ci kanamu askan wi, di leen dimbali, yàgg lool ci kanamu njaboot gi. Ñu ngi koy santaat bu baax a baax. Mbokk yi, ni mu leen ko waxee, numéro yaa ngi noonu rek affiché, yéen ñi ko yittewoo, soo leen ko woowee rek daa ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 734 36 37 wala 70 715 74 52 mooy WhatsApp bi, wax na leen ko, wala ci 70 720 57 26. Di nuyuwaat bu baax a baax mboolem équipe technique bu inforewmi.com. Ci wàllu éclairage bi, ñu ngi ci nuyuwaat bu baax a baax a baax Sëriñ Tine, ci wàllu caméra bi ak réalisation bi Sëriñ Babacar Ndiaye Soda, ci wàllu présentation bi seen mbokku taalibi Mouhamadou Lamine Muntaka. Mbokk yi, ñu ngi jox dig daje jëmi jamono. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla na Yàlla saa borom bi doon la ñu defal jàmm. Dina wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ok, si.